Yooyu de ay waay, pardon. Waaw, wuyu kii nga ne kii la aya. Waa ji wër na ma ndomba bu yàgg. Kii day ñëw nga am loo def. Mooy lan?
Ponkal daanu ma.
Ponkal jaaxalu la. Ponkal bi bokkul ak ponkal yooyu de.
Bi du yooyu.
Ah.
Bi du yooyu, Modou Mbaye.
Bi du yooyu. Mais seetaan nga ko nga nuyoo waale bismillah.
Auzu billah, bismillah. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si loolu, gërëm suñu ñaari waajur. Ñu ngi gërëm waa Guédiawaye bu baax a baax a baax. Waa di gërëm école moo faram bi ñëpp nag, staff bi ñëpp, bu ñëwee dañuy juum. Waa di gërëm Guédiawaye ñëpp nag. Waa di ñaanal suñu papa ma faram, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Sunu père Sakha Dior, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana.
Amin.
Sama yaay, sama papa, Yàlla yërëm te xaaral àjjana.
Amin.
Pape Sakha Dior, Boy Laat, Yàlla na Yàlla yërëm te xaaral àjjana baax barke Seydina Nawet. Maa ngi bëgg Guédiawaye yëpp, di bëgg àdduna ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, di bëgg àdduna yëpp nag. Waaw, di ñaanal promoteur bi jàmm, di ko ñaanal salaam. Waaw, li ma waxoon nag, promoteur bi, combat yi ku si bëri ku ne la war laa gën a gore. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Waaw, di nuyu suñu père Diaw, ki nga xam ne mooy Guédiawaye, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Père Mbaw, ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp.
Du.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, dellu ziar bu wër a wër, gannaaw bu sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant ziare assistance bi yëpp, di ziare tamit Baye Ndiaye, ñu nekk ci kaw yëpp ñu ngi lay ziare, muy Salif, muy Modou Lo, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Di ziare bu baax a baax waa Diofior, waa arrondissement Fimela, waa région de Fatick, waa Fogny, waa Baliñaan. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, waa Mbelaka Diaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Di ziare waa Pikine fu ma jógee, di ziare waa Daaru bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di woo si combat bu baax, waa Daaru. Di ziare tamit waa Grand Yoff, waa Ngoundiane, waa Bambey. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, sama président fa la dëkk, DV production, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare waa 22 ili yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare waa Mar Lodj, waa Marsulu, waa Mar Fafako, di siyaare ku luxum képp ku fans rek di bëgg Doudou Sané rek, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Xam nga kii?
Xam naa ko bu baax a baax.
Foo ko xamee?
Ci lamb ji rek.
Da ngaa seetaan ay combat am?
Waaw, seetaan naa ay combat am.
Mbër bu mel nan la?
Non, mbër la comme mbër yi rek.
Comme mbër yi.
Waaw.
Amul lu la jaaxal ci moom?
Non, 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 non.
Ah.
Jamais.
Moom dara jaaxalu ko ci yow. Yow amul loo gis ci moom loo xamante ni jafe na ci mbër?
Non, non, dara jaaxal ma suma.
Combat bi nu muy demee le 5?
Waaw, lu leer la wax, man maa wàcc aéroport.
Waaw.
Ñu wutal combat, amu adversaire ma bëreel, ma ñëw Sénégal ba ñibbi amu ko ma bëreel.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Maa ñëw jógee Europe.
Waaw.
Wàcc ñëw Sénégal.
Waaw.
Jël ñu lijjantil ma combat ba sonn, amu combat. Moom mu toog, mu dégg ñu ne ñu ngi koy wër adversaire, amul adversaire.
Waaw.
Moo ko ak Gris 2.
Waaw.
Man maa wàcc aéroport. Man maa rëy làmmiñ.
Waaw.
Maa ne nañ ma jox Gris 2, nañ ma jox Doudou Sané, man maa ko wax, maa rëy làmmiñ, waxoon wax waruma.
Ah.
Kon jeex na, moo rëy làmmiñ, moo laaj Doudou Sané, kon jeex na.
Nan lay demee?
Waaw, nu muy demee lamb la.
Pambaay ban lañ nar a gis?
Mi ngi waaj ay mbokkam, maa ngi waaj samay mbokk.
Waaw.
Ndaw bu ñu yónni yàqamti ko, wax waru ko, caaxaan waru ko. Billaahi walaay, Modou Mbaye, man wax war.
Paa nga doo ndaw, paa nga ba yow da nga taxaw ba sa ba li nga waroon def ci làmb jeex, nga bëgg a retourner, di nga daj nag, barki sëñ Fallou.
Modou Mbaye, ma damay sant Yàlla bu baax, julli seen bi, Yàlla sama gërëm sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, Modou Mbaye.
Gaynde bul yërëmtalu, li làmb la.
Modou Mbaye.
Bu yërëmtalu, da ngaa taxaw dévier ma.
Ay nit ñoo ñu seetaan.
Dëggalu ma, da ngaa taxaw yërëmtalu, da ngaa taxaw dévier ma, wàcc aéroport dévier ma. Kon bul ñëw tey di yërëmtalu, da ngay dëggal sa bopp li nga doon waxee kontel di waxee noonu. Lamb ji, barki sëñ Fallou, boo ko yaakaar ne dama koy fooye, da ngay nax sa bopp.
Voilà, ay nit ñoo ñu seetaan. Yow grandeur nga, da ngay wax bàyyi ma wax.
Yow boo xa
Daga Doudou Sané su soxlaa sama loxo bi nii rek lay def.
Non, ay nit ñoo ñuy seetaan, loolu yi wax bu yàqu la. Mosoo gis nit di def face à face ay mala di leen seetaan. Respectel gars yi waaye.
Yow yaa ngi def fu mala, ndax yaa ngi wax ni si micro bi xëcc, da ngay wax ak respect, ñu wax ak respect. Modou Mbaye.
Ah.
Wax ji du bari.
Combat bi nan lay demee? Day am xeex.
Modou Mbaye.
Waaw.
Wax ji du bari.
Lu tax?
Kii daa am lu mu yaakaar te bu jour la 5 bu jàllee moom dina après du corona, du corona. Modou Mbaye, man li ma lay wax, Modou Mbaye, maa ko laaj, ragaluma ko, moytu ma ko si dara. Incha Allah bu neexee Yàlla su borom paaka kenn jur si mbar, mais kii bu xeexee, Modou Mbaye, ma weer ko, ma duma ko, su bëree ma yóbbu ko top 5.
Ah, Doudou Sané.
Baye, boo duggee si dëkk ñu ne la sàcc amu fi, lu fa yóbbu tur ba. Kon bu taxawee damay wax ne ragaluma ko, kon am na lu muy xalaat ci man.
Kii bëre mooy jeexal sa combat ak moom, wala xeex mooy jeexal sa combat ak moom, wala lan?
Lu mu laaj, waaj nañ fépp ak waa école ma ak waa Guédiawaye. Ñu dañoo waaj ak waa Guédiawaye, ñëw waaj ak école ma faram. Lu mu laaj, maag moom ñu def ko.
Dañoo daan gis Pambaay boo xam danaan bëre ku ko mat ñaar, Mais Pambaay du jeex du bàyyi. Boobu lañ nar a gisaat.
Modou Mbaye, ma damaa ay si luur. Tabulu 5 lañ xam ne damaa ay si luur. Li may wax sa jur, damay sant Yàlla bu baax Modou Mbaye. Mooy damaa tukki lu mat 4 ans, ñaata mbër a tukki? Mbër yi ëpp Pambaay sur Pambaay dañoo tukki ñu fàtte leen.
Waaw.
Pambaay daa tukki ba léegi fukki nga xam ne lamb wërsëg si lamb léegi.
Yaag Zarko Yaag Zarko ka yéen a réussir loolu.
Voilà, kon damay sant Yàlla bu baax a baax Modou Mbaye.
Doudou.
Baay bi du yooyu ak ay luuram.
Combat bi day gaaw.
Bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete ndaw, maa ko mun aller retour.
Doudou.
Modou Mbaye.
Waaw.
Kii équipe bi mu nekk di entraînement am ko mën daan. Billahi wallahi, équipe bi mu nekk di entraînement su ma fa ñëwoon contact duñu ma daan.
Ah.
Ay poids laa jàngee bëri.
Kii écurie ndaanaan la ne de.
Dama ni kii man si ay poids laa jàngee bëri, ay daanaan ma jàngal bëri Modou Mbaye.
Doudou Sané.
Baay, man lamb simple laa jàngee bëre, kon jaaxaloo ma.
Bëri simple da nga bëri simple.
Waaw, déglu.
Liñ bëri bëree ko simple.
Amoo tour simple.
Ñi la daan ñëpp, ñi ay huit fois, ñi ay sept fois.
Ban archive nga mun a compter si simple?
Ban archive ngay compter? Laajte ko. Yow sa dëgg ak fépp laa bëri. Man ñi la daan ay quatre fois, cinq fois laa daan Doudou Sané. Yamal.
Nit rek laa jëlu si simple, nit, nit.
Doudou, xamoo ma, dama laa xam te xamoo ma.
Lépp lu ñuy teg si lamb simple jël naa ko, lu nit.
Modou, dama laa xam te xamoo ma.
Te jël naa lamb ñu may ma nit.
Waaw, ba lamb ja jàmm Doudou. Li nga foog amul Modou, Doudou, li nga foog amul yow.
Bàyyi gaynde.
Ragal ma góor li jëntu woon sax.
Doudou Sané nga jàkkaarloo di wax ne ay Modou, ay Modou yu kenn xamul.
Yow ngay mel ne pataas nga naan ma, yow ngay mel ne pataas nga naan ma.
Barke Sëñ Fallou instant yi ragal.
Ñay nga bëgg ngay ngan ngan doo dara Doudou, li jëntu woon sax. Man toog ma sama bàyyi la xel.
Fall, maa la mun aller retour, maa la
Boo xeexee Doudou, boo xeexee ma wer maa ko kanam Sénégal yëpp dégg, bu bëree bu yëpp top 5.
Man li may ragal daal.
Ah.
Bés ba incha Allah muy daw. Barke Sëñ Fallou.
Modou Mbaye, bu ma gis laa may daw.
Déedéet, déedéet, xaw ma.
Ko Doudou maa la ba fit fuuf.
Boo buggee ma lebal la ku nga dóor ma ñibbi.
Doudou, yaa ngi wax rek.
Incha Allah ma fayee ko.
Ay discours ay kii kañalaat kaña boo dóor.
Fall.
Yaa ngi wax muy neex rek.
Fall, barke Sëñ Bamba, boo buggee nii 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 ma may la nga dóor jour si incha Allah.
Déedéet, déedéet,
Yow moom rek moom Sadio dañ koy wax benn wax, bu ñu ko waxee fee mu tontoo fee. Ñu ngi koy expliqué di ko benn laaj benn question, ñu koy laaj fee man damaa tuul damaa da ngay wax si lamb bu Doudou bu la wax ay 10 combat 10 coups. Lamb jaa ngi ñëw.
Gaynde, maa leen mun aller retour. Li ngay bañ mooy que Doudou Sané ndaw la, moo la ëpp doole, moo la ëpp sañ-sañ. Fit buñ ko doon buñ ko.
Maa la fit li ma def doo ko def.
Waa Guédiawaye buñ doon jënd mbër man la ñuy jënd.
Li ma def doo ko def.
Dama am doole moo tax ma bugg kaa lekk. Barke Sëñ Bamba.
Am doole bu lamb jaa naa la duma naa la daan incha Allah.
Aller retour.
Sax Doudou li jëntu wala Doudou.
Baaxa.
Lamb jaa jaamu Doudou. Li nga foog amul de.
Aja.
Li nga foog amul.
Yow bu ma toogee di négocier ak yow sax dama leen may lu ne.
Du ma la arrière centimètre, maa la ëpp fit, maa la gën a ñeme. Li ma jëlee coup, jëlee coup Doudou, kii daa jël coup.
Boo arrière.
21 combat la bëre Doudou, bi mooy 22 combat yëpp dama jëlee coup.
Oui.
Sénégal ñoo koy tontu lii moo lay won ne nekkul Sénégal. Mu ne man musuma jël coup quoi.
Jëlagoo coup.
Nekkul Sénégal.
Mooy coup yi nga dóor dalul. Xam nga deret génn mu dóor Doudou nga dóor deret génn ak jël coup bokkul.
Bamba yaa dooral. Barki Sëñ Fallou.
Maa la ëpp fit aller retour Doudou.
Bàyyi ma may la nga dóor.
Dama bu lamb jaa ma duma la boo xeexee boo bëree ma daal la man maa la ko waxoon.
Mbokk yi, moom mooy nekk combat spécial bi.
Bul may bul na sa bopp dina say supporter barki Sëñ Fallou.
Ba lamb ja man sama si damaa xam man axul lamb dañ maa xam.
Boo xeexee doo gaaw a ñibbi de.
Yow xamuma Doudou.
Barki Sëñ Fallou da ngay entré.
Yow xamuma Doudou. Man lamb ji moo tax ma toog Sénégal. Sa lamb maa yow moo may toog mooy tax jox ma lamb jox ma cër Modou Mbaye.
Ah.
Lamb ak Doudou Sané bi.
Ah.
Mooy tax waa axul lamb jox ma cër. Lamb jox ma cër.
Mooy tax nga jëlaat sa place ci la.
21 combat laa bëri ba léegi lamb jox ñu ma cër. Mais combat maag Doudou Sané bi si la ma Sénégal yëpp dina si la may joxe cër incha Allah bu neexee Yàlla.
Le 5 avril lay am mbokk yi ci arène nationale, mooy doon combat spécial bi. Combat bi la ñuy seetaan ba noppi ñu soog a bëre grand combat bi incha Allah ci arène nationale le 5. Kontaan nañ ci yéen ñaar, ñu bàyyi leen ngeen woote woo ñu leen di jàppale rek ñu dem ci li des ci programme bi.
Waaw, di woo waa Guédiawaye bu baax a baax rek. Di woo waa Guédiawaye, jël lépp teg ko si loxo Père Dia ak Père Mbow. Na gars yi dañu war a taxawu. Waaw, cinq combat lañ si am, di ñaan cinq combat yëpp Yàlla suñu borom may ndam. Sa Thiès Yàlla may ko ndam, Gàkko, Mbaye Diop numéro 2, Modou Anta numéro 2, Pape Thiam. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam, mais na gars yi génn Guédiawaye génn jàppale ñu, dafa jot ñu jàppale ñu. Malick Gakou ñu ngi lay woo nag, yow lañ tuddee lamb ji. Dañoo bëgg si biir ak si jàppale bi ngay jàppale Sa Thiès nga taxawoo ñu noonu, jàppale ñu noonu. Waaw, di woo sama waa koñ, di woo Cheikh ñi nga di nuyoo bi jox ko si loxo Xaadim Fall. Di woo sama waa koñ ñëpp nag. Di woo Zal Oni maa ngi koy woo ak waa Daara Cubu yëpp, di nuyu Zal Oni bu baax, waa Daara Cubu. Waaw, di woo waa Difoncé, waa Riforis, waa Pàq Karo, waa Parcelles, di woo waa Malika, waa Sido Sonatel, maa ngi woo waa Malika bi yëpp nag. Sama taw Papa Ibrahima Mbaye maa ngi woo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo. Di wax waa Malika yëpp dañ ngeen taxaw ñu. Guédiawaye ñu ngi woo ñëpp nag, 52 ASC ñu ngi woo ñëpp. Waa Amoo 6, waa Jubo, waa Gone tey, waa Bokk ñu ngi woo ñëpp, waa Mass Ndiarème, waa Jaxaay, ñu ngi woo ñëpp nag.
54 ASC yëpp.
Waaw, di wax nañ gaa yi jàppale, gaa yi taxawu. Monsieur le maire Mor Waré ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Mor Waré ñu ngi lay woo si combat bi pour nga taxawu ñu bu baax. Modou Faye ñu ngi lay siyaar, Modou Faye Pàq Karo ak Modou Faye ñu ngi lay woo baax si combat pour ngeen taxaw si bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Fatima Si ñu ngi lay woo pour nga ñëw taxaw si. Cheikh Mbacke Moustapha Ndiaye ñu ngi lay woo. Moro Diong ñu ngi lay woo si béy. Di woo ñëpp bàyyi kenn. Grand Laye Ndiaye bu baax ñu ngi koy siyaar baax nga ñaanal jàmm.
Jaajëf.
Mamadou Ndiaye président yaakaar ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ñu ngi préparé bis bi. Na gars yi taxaw ñu may ñu ay billets yu bare bari. Dañoo bëgg du stade ba mu fees dell. Incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom. Ñu ngi woo waa Touba, Tivaouane, waa Diofior, waa Fatick, waa Moundé, ñu ngi woo fépp, bàyyi kenn.
Jaajëf.
Kii gën ma nekk séeréer, man séeréer laa, man Bawol Bawol laa Modou. Kon ñu ngi woo kon Bawol Bawol yëpp. Pour gars yi gën taxaw ñu, di woo waa Fatick, bàyyi kenn.
Incha Allah.
Di woo waa Espagne nag bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di woo waa Espagne sama gars yi, Modou Mbaye, may ma tuuti. Waaw, di woo waa Espagne sama gars yi. Di woo waa Espagne bu baax a baax, di woo gars yi jàpp si combat bi. Taxawuñu si lépp incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal ñëpp salaam ba bés ba incha Allah. Yàlla mi am ndam moom ndam, Yàlla na Yàlla may ndam incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom.
Jaajëf. Kontaan nañ ci moom, du saane wooteel.
Waaw Modou, ñu ngi woo Waly Ndaw, futur maire de Bambilor, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo Karim Sène, maire de Fimela, di woo maire de Pikine, maire de Pikine, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Issa Diop, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo Sukaay Prestige, ñu ngi koy woo. Di woo itamit Dibakor Faye, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Homme social, kooku moom daanaan la. Ñu ngi woo Ibou Diop, ñu ngi woo itamit Mabey, di woo itamit maître Bass, da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Thérèse Faye, amuñu fayam, da ciy jàpp, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Eumeu Sène ak ay soxnaam, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ndaxte mu ngi suivre face à face bi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di koy ñaanal ndam. Di ziare itamit, di woo itamit Siteu, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Yàlla mbin, ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci. Di woo itamit Waly Bandia Faye depuis Fadial, ñu ngi koy woo ci combat bi, kooku ndaanaan la, da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. El Hadj Cissé, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. El Hadj Moussa Cissé, waaw, El Hadj Sène, ñu ngi koy woo ci combat bi. Mamadou John, sama nijaay, ak ñoom Baba John, gaa yooyu yëpp, waa ASLM, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi. Ñoom Thiaw, gaa yooyu yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. El Moussa Cissé, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Monsieur Babou Séeri Mame Marème, ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Mame Marème Babou, ñu ngi koy woo bu combat bi bu baax a baax. L'homme social Yann Bass, ñu ngi koy woo bu combat ci combat bi bu baax a baax. Di woo tamit waa diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di woo ci combat bi. Ku ci mel ni sama grand frère Noos, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax, da ciy jàpp, restauration bi yëpp moo koy gérer, ñu ngi koy woo bu baax a baax.
Jaajëf.
Di woo ñoom Abu, ñoom Aso, gaa yooyu dañ ci sonn ci man, ñoom Paul Kasi, gaa yooyu ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Combat bi dama kaa soxla.
Jaajëf.
Mobilisation laa soxla, incha Allahu rabi.
Kontaan nañ ci yéen ñaar ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal. Seen combat mooy nekk combat spécial bis bi.
Modou, waa Excaf, ñoom Poti, ñoom Diallo, ñoom Abbas, gaa yooyu yëpp ak ñoom Lo.
Waaw, doy na nag.
Waaw, ñu ngi leen di woo, dañoo sonn ci man.
Ak yow kan?
Waaw, Ahmed Aïdara maa ngi koy woo si bis bu baax a baax. Ak Madior Séeri Maam Jaara, jàpp na si combat bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, waa Fatick.